Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni dal leen a jàmm seen chaîne Dakar People. Tey na ñu ngi fii Castor, seet si ku ñu wax Serigne Malick Bousso. Serigne Malick, ñu lay bàyyi nga nuyoo askan wi.
Waaw, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare mbooleem àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, waa bi réew mi ak bitim réew, continent yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñun moom ñëpp la ñuy jëflanteel, waa réew mi ak waa bitim réew. Paquet yi bitim réew la jëm. Ñu ngi siyaare ñëpp, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Comme que ñu ngi soog a ñëw fii, bëgg neen xam kan mooy Malick Bousso ba pare ba ñoo jublu ci ay questions.
Waaw, ñun ay taalibe lañ rek, taalibe lañ, taalibe Sëñ Saaliw, taalibe Sëñ Seex mu Sëriñ Saaliw. Suñ mbir tam daanaka liggéey lañ xam daal ak jaamu Yàlla. Ñaan nag liñ ci dugal mooy dañ daan liggéey ba am ay gàllankoor, dem Sëñ Saaliw mu defal ñu ñaan. Bi ñu defalee ñaan, daa mel dafa fóot suñ xel ci lépp daal, ñu jublu ci jaamu Yàlla rek. Histoire boobu nettali nañ ko lu bari. Waaw, ndax dañoo am gàllankoor, xar yu réer ak yooyu. Léegi nag ñu dem ba Yàlla dogal sëriñ bi ñaanal ñu, ñu dem ba xel ko mu ñaanal ñu ci xar yooyu. Waaye ba mu ñaanalee nag, suñ xel daa mel da koo fóot ci ay xeeti alal ak yooyu, sóob ñu ci jaamu Yàlla. Léegi nag wérd ak sikkar, jaamu Yàlla, ba sama mbokk yi tiit ci man daal, defe ne dama am ak wéradeeg yooyu, ba mujj ma tëju di defal Sëñ Saliou ñaan, di ko yóbbul. Léegi nag mujj gi am ñoo ñu ci ànd ak man, di ma ñaan loo, nit ñi topp ma di ma ñaan loo, ba mujj gi yëf yi jaaxal ma de, ma wax ko sëriñ bi, sëriñ bi defal ma ci ñaan, ne ma Yàlla nañ ci taseeg tawfeex suñu borom. Loolu moo ma dugal ci ñaan moom, di ñaanal nit ñi nii. Loolu moo ma tax di ñaan.
D'accord, mu ngi ñëw wax.
Beneen.
Mu ngi ñëw wax tuuti ci wàllum ñaan ak wàllum seet, nga wax ci.
Waaw, maanaam ñaan moom dafa baax lool, ndax maanaam nit ki bu fekkee daa judd, même bu nee ci biiru yaayam, dañu war a commencer di ko ñaanal. Bu juddoo am na ñaan yuñ ko war a defal, buy màgg at moom toll am na ñaan yuñ ko war a defal. Waaw, bu fekkoon nag nit ñi dañ koo fonk, bu fekkoon nit ñi dañ koo fonk nag, yu bëri yi am nii ñu naan ni diw dafa ami rab ak diw dafa def nii ak diw dafa day def yëfi waye di, yooyu yëpp maanaam ñàkk ñaan la rek. Waaw, ñaan gi bu fekkee ne da nga am amul ñaan, waaw, boo amul ñaan dëgg dëgg dëgg, yu ci bëri gàllankoor yu bëri mën na laa dal. Moo tax ñaan moom nga naayal jullit la daal, ñaan dafa baax. Waaw, nit ki boo bëggee mu am xel mu neex, da nga koy teel a préparé. Boo bëggee mu jub, da nga koy teel a préparé. Loolu dafa am ay ñaanam. Xale yi dañu leen war di ñaan lool, waaye waroo bàyyi rek ba jaaxle ba am problème bu mag soo ko ñëw ci sëriñ bi di ko ñaan loo. Waaw, ñaan dafa am aw yoon daal yoo xam ne da ngay ñaan suñu borom di la tawféexal, nga mën a jaar ci yoon siraatal mustaqim, dara bañ laa gàllankoor. Waaw, loolu dafa am solo. Bu fekkee nag wàllu comme yi xew nga xam ne dañ naan ñaanal ma bayre, defal ma kaaraange, defal ma ak ubbiku. Waaw, ñii di wax ne ma nga defal leen wàllu xalwa, maanaam ñaanu kurus. Waaw, ñaanu kurus gi moom moo gën a baax, waaye nag mooy dafa moom faaw ku koy def di nga joxe dara, ndax dafa metti. Waaw, te da ngay concentré wu ci kenn nit. Waaye bu fekkee ñaanu ay bay rek, kaaraange yooyu séeréwul noonu ak maanaam luy dindi cat. Waaw, day cee am ay façon yu am solo. Waaw.
Léegi ñu laaj la ba xam góor bu tëlee, parce que temps yi mu dafay bëri nag, nit ñi moom ñu ciy wax tout le temps.
Waaw, néew kàttan.
Waaw, néew kàttan bi, waaw. Est-ce que na nga mën a dimbale doomu aadama bi ba néew kàttan bi dañ ci moom?
Waaw, wàllu néew kàttan maanaam nit ki loolu dañ koy faj. Am nañ ci it garab yu baax yu ñu joxe, am nañ ci ay muraake. Fi ne bii 10 muraake ngi ci biir. Amérique la jëm. Waaw, dañ ko paqueté, dama ko paqueté ba pare, moo ne ci boîte bi nii. Bii fi ne Amérique la jëm, mook bii yëpp Amérique lañ jëm. Ndax kii njëkkoon na ko fee wut, mais bii yoon 10 la ci commandé. Xam naa ñàkkul ñu mu ciy joxaale wala, waaye maanaam am nañ ci am solo daal. Waaw, kii bii mooy ñaareelu yoonam ñu koy paqueté di ko yot. Bu fekkoon da koo jël gis ci boppam, waaw, du wax ne nañ ko ko yónneewaat. Léegi nag maanaam fii ci réew mi it dañ ko fi faj, faj nañ fi nit.
Bam koo xam ne ñemewutoon a takk soxna, bam takk soxna ba am doom, du kenn du ñaar. Waaw, maanaam ñoo xam ne ñoom dañoo ñëwoon sax seede ma ci média bi. Boo xoolee sama vidéo yi, di nga ci am yoo gis yoo xam ne am nañu ci témoin affaire néew kattan. Am na ñoo xam ne fii lañ fajoo ba wér ba takk soxna, tey jii ñu ngi ak seen doom. Waaw, te loolu maanaam ndimbalul suñ borom la. Waaw, man nag sama mbir yëpp moom maanaam dañuy ñaan di sabablu rek.
Est-ce que sa mbir yëpp si alxuraan nga ko defee wala si lan nga ko defee?
Waaw, lépp alxuraan la rek. Am nañ nag garab, garab yi am nañ ci xam-xam, parce que garab yi am nañ ci xam-xam yoo xam day ubbi nit. Mooy garab am nañ ci xam-xam booy maye bayre, am nañ ci xam-xam boo xam ni rab dalay moytu, maanaam kaaraange. Waaw, maanaam am nañ sunguf boo xam ne kaaraange la, am nañ sunguf yoo xam ne bayre la, waaye am nañ alxuraan bi dañ ko ciy def.
Est-ce que góor bu tëlee dëgg, est-ce que góor bu tëlee bu comme par exemple ko judduwaale, est-ce que yow loolu noonu mu ngi ko fa?
Waaw, xam nga góor bu tële judduwaale ko, loolu bëriwut, bëriwut a gis. Dinaa koy dégg nag ñu naan judduwaale, judduwaale, waaye man ñi fiy ñëw daal, buñ ma waxee dañoo tële, ma xoolal leen ñaare damay xam ne ñii mën nañoo tane, ndax buñ jëlee garab bi 3 fan dañuy commencé gis résultat bi. Waaw, résultat bu xamal ne leen dinañ wér, ndax dañ daan yëg luñ mëstoon a yëg. Waaw, ci 3 fan képp. Waaw, nit jël na garab bi fii 3 fan mu jël siwaat ci kër gi, fekk fii fees dell ak mbooloo. Mu ci biir mbooloo mi keroog la nekk di saalit di wax rek. Waaw, ba keroog ni ma koy kiyee naan lii faju naa fu bëree bëri, lekk nañ sama xaalis, jaay naa sama oto. Waaw, yu bëri mu lim ko daal ne def na ko te taxutoon mu gis benn résultat. Waaw, mais garab yi bi mu ko jëlee fii ba ma jox ko ne ko ba wax ko ni mu koy def, mu dem def ko, maanaam 3 fan la ko naan di yëg boppam bu baax sax. Waaw.
Léegi ci wàllu hémorroïde bi nag, wàllu ndoxum siti bi nag, parce que voilà, na nga mën a dimbali doomu aadama pour mu wér, buy génn ak buy boo xamante ni ci biir?
Waaw, xam nga hémorroïde moom maanaam dañ koy faj, moo xam ne ci biir ak ci biti yëpp. Waaw, maanaam ndoxu siti itam dañ koy faj. Ñun moom suñu siti day faj siti naam, waaye day raxas deret, di fajaale yeneen jàngoro ci nit. Day raxas xorom, di raxas suukar. Bu fekkee nit ki dafa am ay tànk yu metti, ndigg luy tooxoor, mbagg muy tooxoor, maanaam ay rein yuy faral di métti, yooyu yëpp bu dee jëfandikoo garab yi day dem ba loolu yëpp day set picc ci moom. Bu ko dee jël di lekk normal, di dox normal, day dem ba yaram wi dëgër. Waaw, suñu garab day fajaale leneen lu dul siti kese, mais nag siti bi dañ koy faj ba mu wér. Waaw, fa moom itam am nañu daloon ñu ñoo xam ne macha Allah ay kilifa lañ, fii lañ ñëw fajoo fi ba wér. Loolu moom bari li ma ci faj moom ay junni junni nit la siti moom. Ba léegi nii sax loo toggut doy moo nekk noonu ci saako boobu. Waaw, lii barki démb laa ko doon sol ni, waaye fi ne maanaam loo ci togg nit ñi ñu bëri dañ koo xam, dañ koy ñëw di ko jënd si. Maanaam loo ci togg fi ne du doy. Bu fekkee bitim réew la nag dañ koy wal sunguf di ko yóbbu waa bitim, dañ koy wal sunguf. Waaw, dañ koy wal sunguf di leen ko yónnee, ndax ndox mi du fa dem, ndox mi du dem foofu.
Léegi ñu laajte ba xam beneen question moom mooy jigéen joo xamante ne dafa toog lu yàgg, toog 40 ans amul jëkkër, ak koo xamante ne dafa sëy toog 15 ans, 10 ans mënu fee ba am doom, loolu la moo ko waral?
Waaw, maanaam bu dee koo xam ne dafa toog amul borom kër, ñun dañ koy ñaanal mu am borom kër. Loolu defal nañ ko ñu bëri. Waaw, am nañ ci ay xarit sax yoo xam ne ndeysaan dañoo dem ba doon suñuy mbokk. Waaw, ñoo xam dañ leen a ñaanal ñu sëy, ak ñi nga xam dañ leen a ñaanal ñu am doom. Loolu moom soxna si rek boo ko laajoon moom dana la wax ñu bari ñoo xam ne fii lañ leen ñaanalee ñu am doom. Waaw, am na ci ñoo xam ne sax tabarkàlla moom loolu moom macha Allah am na fi xale yoo xam ne tey dëgër nañ, seen yaay toog na 10 at amul doom, ñii 7 at, ñii 8, ñii 5 at, ñii 4 at. Waaw, am na ñoo xam tam dañoo amoon toog 7 ans amatuñ doom, ñëw fii def ñaan gi am doom. Waaw, yooyu yëpp dund naa ko fi daal. Fii daal liste laa fi yor boo xam ne ñi am doom foofu, waaw, maa ngi leen fa bind. Ñi ndax da ngay am da ngay dem ba gis ëmb bi soog a fay, moo tax faaw nga bind ko, jël turam ak numéro téléphone am. Mais traitement yi ngay jël da nga koy fay, mais am na benn secret sirru boo xam ne li tax nga ëmb ak yooyu, loolu bala ngaa fay xaalis bi da ngay bàyyi ba gis ëmb bi. Waaw, da nga ciy joxe tuuti weexal rek, maanaam loo teg sama loxo rek. Léegi boo demee ba gis ëmb bi nag fay nag mottali. Waaw, boo defee Maanaam loolu mooy waral may seeni tur nekk foofu, te koo ci faj ñaari diir bu gàtt mu ne la macha Allah. Fi mu ne toujours daal maa ngi ci ay ami traitement moom ba fii ñu koy waxee, maa ngi ci am ay traitement. Ñii ëmb nañ, ñii am kii ma mujj kii rek mi ngi naan ma sama régal dafa jot te gisuma ko, te wóoraguma ba ma ëmb la daal, ndax def naa test bi mel ni xamaguma ëmb la wala du ëmb. Waaw, mu ñëwaat fii di ma ko laaj, ma ne ko yooyu yëpp fi ne du ci dara, yow continuer jël garab yi rek, ndax defaat yi nga war a def. Bu ko defee fii ak yëf yi moom incha Allah baax rek lay def na. Waaw, yooyu moom. Waaw, bu fekkee nag wàllu sëy nii nga xam ne koo xam ne nii maanaam Yàlla daa dogal mu jàngulu yàgg te amul borom kër, wala nit koo xam ne soxna su baax da koo jafe, nga xam ne dafa am catu soxna. Waaw, yooyu yëpp dañ ciy ñaan Yàlla dimbali la. Bu dee góor yu soxna yomb ko su baax, bu dee jigéen it borom kër bu baax yomb ko. Waaw, mais luñ ci looy bu ñuy liggéey tam, bu ñuy liggéeyal nit ki faaw ñu seetal ko. Bu fekkee da nga ñëw di wut doom, faaw ñu xool ko. Bu fekkee mën ngaa am doom dañ la koy wax, bu fekkee mënoo am doom it dañ lay wax ne la ñun de mënuñu laa ñaanal nga am doom, xaj na nag keneen man ko ndax xam-xam dafa yaatu. Waaw, waaye ñun suñ jëmmi bopp moom suñ mbir fi mu yem rek lañ koy yemale. Waaw, duñ wax luñ xamul daal. Maanaam bu fekkee ne ku mënta am doom la, dañ lay xamal carrément ne la mënuñu laa faj. Waaw.
Léegi ci wàllum papier, koo xamante dafa bëgg a tukki mënu fexe ba am kayit, ak koo xamante ne mi ngi extérieur bëgg a ñibbisi mënu fexe ba ñibbisi, voilà, yow léegi loo ko mën a jàppale tamit si loolu noonu?
Waaw, xam nga maanaam wàllu kayit moom dañ ciy ñaan. Waaw, bari nañu ñaanal ñu am ñuy def ay examen, ay BFEM, bac am loolu am naa ci ay cas yu bari. Am na li ngay wax ni li may laaj ni am na ñoo xam ne dama leen a ñaanal ñu am borom kër, ñu seeni waa kër ñu indil ma xale yi, ma ñaanal leen ñu am bac. Waaw, Yàlla dogal daal famille ba macha Allah Yàlla jubale ñu. Loolu ay famille yoo xam ne tey dama leen a xam ni dañoo dem ba xamante ak ñoom ngir lu mel noonu. Bu dee wàllu këyit ca bitim réew it dañ ciy ñaanal nit ñi muy antu, wala maanaam nga bëgg liggéey di def ay déposé nii, waaw, dañ lay ñaanal ñu woo la jël la, loolu dañ koy def. Ba fi mu ne nii rek am nañ ci cas boo xam ne ñu ngi jël ay nit ñoo xam ne ñu ngi liggéey fayaguñ ñu sax xaalis bi. Waaw. Bu dee ci wàllu koo xam ne tam dafa am jafe-jafe ba mënta ñibbisi, da nga koy ñaanal ak ubbiku rek. Waaw, bu ko defee bu amee ubbiku dina am paas bu ko indi. Waaw, même bu ko amul dañ ko koy may moom mu ñibbisi. Bu fekkee nag maanaam dafa bëgg këyit, loolu day sa topp këyit sabablu rek ba ñu defal ko ci ñaan ba mu jot ci këyit yi.
Léegi ñaan bi ñaata fan, ñaata jour lay durer wala doo def loolu?
Waaw, xam nga ñaan moom ñun bañ nañ ko ba ne ñaan, xam nga kiy ñaan amoo, da ngay ñaan suñu borom. Yàlla mooy maye, léegi Yàlla mooy xool nu mu ko soobee mu amee amale ko noonu, maanaam ci ay moom moo yor ay àppi boppam moom suñu borom. Man ab jaam laa rek buy ñaan, maa ki may ñaanal ñoo yam rek. Xanaa dama am nattu di wér di tëju 3 at ba yëf yi nekk sama métier ma waaye teewul ab liggéeykat la, ndax damay sàmm di bay. Waaw, liggéeyam ma gën a ñor sax ay ñaan yi, waaye xam nga ñaan yi nit ñi ñoo la ci dul ba moo tax te man beneen liggéey bu ma def bu dul ñaan sax, ñaan gi daal ci laa mën a amee tawféex daal, maanaam ci laa amee xaalis bu barkeel bu ma mën a def dara. Mais leneen lu may liggéey ñaare day, waaw, liggéey bi daal maanaam macha Allah pour ma taxawal ci dara day jafe. Waaw, waaye ñaan gi moom wax dëgg Yàlla tubaarkàlla li nit di am ñaare taxawal naa ko ci tam ma ngi taxaw.
Alhamdulilah. Léegi ci wàllu bayre nag ak wàllu boo xamante dafa bëgg xaalis, surtout loolu noonu.
Waaw, am na ñaan yoo xam ne pour xaalis kese la, maanaam bu fekkee nit ki dafa ñàkk, pour nga ñaanal ko mu jóge ci waay ñàkk yi dem ci waay am yi, loolu ñaan am na ñaanam. Waaw, ñaan gi da ngay def maanaam sikar, da ngay woor maanaam sikaral ko. Ñaan gi daal dañ lay jële ci waay texe waay ñàkk yi yóbbu la ci waay woomal yi. Waaw, maanaam loolu ci suñ borom moo koy bind ci lawul mahfuus, nga xam ne soo ko defalee nit ki day dañ ci ñàkk. Maanaam bu fekkoon ne mësta téye million wala yooyu, day dem bay téye ay million. Waaw, loolu ñaanam am na. Te maanaam Yàlla dogal na ñi nga xam ne dañ leen a defal ñaan, ñi nga xam ne dañ leen a defal ñaan ñëpp ci côté boobu, maanaam ñu fay ñaan googu niñ ko war a fayee ba mu mat, ñu defal leen ko, dañ ko gis nañ, teg nañ ci bët. Waaw, boobu moom bu fekkee da ngaa bëgg bëri xaalis kese, soo ko defee incha Allah de xaalis bi day ñëw. Waaw, loolu moom far force la, far force nga am million moom incha Allah.
Est-ce que bu ñëwee tamit demaat wala day ñëw?
Déet, xaalis nag bu ñëwee nit ki demaat gi ak toog gi ci wayu ki ko Yàlla may la.
Mais suñ borom moom da lay wërsëgaleel. Xam nga buñ la dindee ci waay ñàkk yi, buñ la dindee ci waay ñàkk yi, dootoo doon koo xam ne da ngay kii. Waaw. Dootoo doon koo xam ne maanaam da ngay ñàkk noonu di ñàkk yenn ñàkk yi. Waaye maanaam pour nga am xaalis di ko investir muy jur, loolu ci bopp nit ki lay doon. Waaw, ak xam-xam. Boo amee xam-xam, loo taxawal da nga koy, lu mu tuuti tuuti da nga koy mën di kii, muy gën di màgg di jëm kaw. Su fekkee nag amoo xam-xam, da ngay yàq. Su fekkee amoo xam-xam tey yàq nag, loolu kooku moom man ngay am waaye day naaw comme ngelaw. Waaw, ba am bi maanaam daanaka yëf yi du feeñe noonu daal. Waaw, loo man di amit, am bi maanaam day faral di kii. Waaye bu fekkee ne borom xam-xam nga doon, koo xam ne Yàlla dimbali na la nga mën a investir, nga xam ne boo amee dara da nga koy mën a am. Na ñoo xam ne 1 million la ñuy am, di ko liggéey, di ko liggéey ba mu doon ay millions yu bëri. Waaw, mais maanaam am na ñoo xam dañuy mën a liggéey lool te duñ mën a fexe ba am 100 000 yu daje benn buum. Waaw, loolu moo tax ñaan googu am solo.
Léegi ci wàllu bayre bi nag, parce que am na ñu bëgg am bayre.
Waaw, wàllu bayre, am na bayre yoo xam ne dañ koy def ci jaaro, am na bayre yoo xam ne sunguf la, am na bayre yoo xam ne itam da nga koy bind nii rek sangoo. Waaw, mais bayre yi moom boo ci def, waaw, da ngay gis njëriñam. Waaw, bayre yi moom yëpp am njëriñ.
Bayre tamit du amaale tamit kii bi mu tudd sa kaaraange?
Waaw, am nañ kaaraange bu ñuy defar boo xam ne da ngay mucc ci lépp luy lore. Boobu am na bu ñuy takk, am na boo xam ne wird la, am na yoo xam ne ay cangat la. Waaw, kaaraange dañ koy def, di def bayre. Bayre yi dafa am yu wird, am yoo xam ne dañ koy bind nii rek. Waaw, am yoo xam ne sunguf la. Bu ci waaye bëgg rek ñu defaral la.
Est-ce que bayre bi tamit parfois du am problème? Parce que am na bayre boo xam ne mooy bayre bukki, ma koy dégg tout le temps nit ñi di ko wax.
Waaw, bayre daal ñun yi ñuy defar day ànd ak njëriñ daal. Waaw, day ànd ak njëriñ ndax bayre la boo xam da lay jëriñ, bokkut ak maanaam ñu lay mbamb noonu di la fitnaal. Waaw, loolu bokkul.
Ok, sax léegi muy jëriñ suñu affaire bi mooy gis ne nekk ci muus bee noonu.
Maanaam lan ci lii?
Waaw, boobu noonu, waaw.
Waaw, bii asma lay faj. Lii bitim réew la jëm fi ne. Waaw, lii asma la, bitim réew la jëm, maanaam moom lay faj. Lii nag gerte la boo xam ne moom tam soo dee bu dee nit ki day def lu bon, yii yëpp bitim réew la jëm, ki ko moom bitim réew la nekk. Lii gerte la boo xam ne nii maanaam boo dee def loo xam ne da nga ko bëgg a bàyyi, loo xam ne dal dafa métti ci sa xol, ngay moy wala ngay tox wala ngay naan wala ngay def yoo naqar yoo xam daal dalaa naqari ci sa xol. Waaw, soo ko kiyee, soo ko dee def moom, soo ko bëggee bàyyi, waaw, soo ko dee yéey bu yàggee man nga ko bàyyi. Am na nag ñaan guñ ciy def goo xam ne nit ki bu ko bëggee bàyyi mu gaaw, ñu defal ko boobu. Mais boo ko dee def te fas ko ci sa xol, da ngay dem ba defaru. Gerte gi day defar nit daal. Waaw, ma sirru biñ koy liggéeyee dañ ne day defar wàlli yu yàqu. Waaw, xam nga dafa am sirru bu ñuy wax xasid ak ñaan goo xam ne Tuhfatu lañ koy wax, Tuhfatul Mutadarihin. Dama ci daan liggéeyal Serigne Saliou, di ko ci ñaanal, maanaam dama ci am ngërëmam nag, am ci ijaaba ci xasida gi. Waaw, maanaam sirru xasida googu laa koy liggéeyee gerte gi. Waaw, waaye boo ko dee jëfandikoo bu yàggee, maanaam da ngay am tawféex. Même xale sax buy def yëf yu waaye di nga koy jox mu koy yëy, bu yàggee day teg ci régal, day tegu ci yoon.
D'accord, mooy ñuy tux ak ñuy naan ak voilà, loolu yëpp tamit.
Waaw, du tox ak naan kese, sob ak ay maanaam yenn aussi ak yu. Waaw, maanaam day defar nit rek. Xam nga boo xasee ba defaru moom. Waaw, macha Allah, defaru dafa am solo.
Am na solo. Xam naa waxtu bi léegi jeex na. Bëgg na la laaj ba xam ci wàllum ci temps yi jamono bi, comme par exemple Selbé, li mu fi waxoon ne carrément Coupe d'Afrique beeg wala Sénégal dina doon Algérie, nit ñi tamit ñuy coow nag. Yow lan nga xalaat tamit ci wax Selbé parfois? Yow lan nga ci développé tuuti?
Waaw, xam nga man bu ma sañoon su may def sax sama kii du ma fa tudd nit ku fa néewul, maanaam ndax man damay ab taalibe boo xam ne bëgguma ñu may tudd ci ay polémique. Waaw, bëgguma ci bokk ci xeeti nit ñooñu nga xam ne dañuy def ay maanaam bëgg a gis lu nit mënta gis, wala maanaam def loo xam ne dafa weesu cadre nit. Ndax man dama lay seetal, waaye bu ma lay seetal itam damay seet rek ba xam loo war a génne sarax, ndax lii dina baax wala du baax, ak maanaam nit ki booy dugg ci dara ndax war nga cee dugg wala waroo cee dugg. Te alxuraan laay seete. Waaw, seetewu ma ay petaaw, seetewu ma yenn kii. Waaw, yooyu alors fi mu ne petaaw man gëwuma ko, du ma ci seet.
Ndax sëñ Sohaybu nee na boo ci buñ la ci seetalee nga gëm ko sax, di nga toog 80 guddi loo jaamu Yàlla du ko nangu. Même boo ko gëmul la, boo ko gëmul, boo ko gëmee nag boo dee sawar nga jëm. Loolu la sëñ Sohaybu wax. Te sëñ Sohaybu doomi sëñ Tuubaa la. Te ñu ci bëri dañ naan sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Waaw, am na ci yoo xam ne bu xaraamee man du ma ci du buñ ne xaraam na man dama koy bàyyi. Waaw, waaye nag wàllu seet dafa jafe, surtout ay matsak ay bëreeg yooyu, ndax man ngaa gis dara mu dem ba ci biir sensé. Waaw, loolu mooy problème bi, moo tax neexut a xam, ndax kii seet mën naa gis sax, waaye lim gis lii tax mu koy nax mooy sensé gi muy sensé. Waaw, day soppiku. Waaw, loolu man dama ci am ay natt, waaye loolu pour sama bopp rek la. Waaw, pour natt sama xam-xamu seet fu mu toll. Léeg-léeg ma ci kii ci sama bopp, waaye dama koy xool di, waaw, di gis ne yëf yi day sensé. Mën ngaa dem ba dernière minute mu sensé, moo tax.
Changement bi kan moo koy changé? Est-ce que nekk nit ñi, sëriñ ñi boobu ñooy nekk di def voilà?
Déedéet, suñ borom mooy dogale noonu. Waaw, suñ borom mooy dogale noonu, mooy changé ay mbiram. Maanaam fi mu ne man ngaa seet ba gis ne kii ci ndam li ci kii la féete. Nga dem ba ci biir yëf yi, ba ñuy toll ci di ko taxawal, ba ñuy bëgg a commencé, nga seet ko yëf yi changé, nga gis ne ci kële la dem léegi. Waaw, léegi loolu noo ko bëgg a tudd léegi, léegi loolu loo koy féete, te yow doo mën a demaat ci nit ñi nga demoon ñëpp ne leen kii a jekku woon, doo leen mën a waxaat ne leen kii moo jekkuwaat. Te yooyu sax ak waye di lay jur. Moo tax maanaam yooyu moom bàyyi ko ci loxol suñ borom moo gën a wóor, ndax ku ko ciy def moom faaw nga juum, ku ko ci dëkk di def faaw nga juum, moom mënta ñàkk. Waaw, mais man yi ma ci man yooyu yitteelu ma. Li ma yitteel mooy ki may liggéeyal, ma xam yoon wi mu war a jaar, ak maanaam moom bu ma ko seetalee xam li mu war a génne, ma wax ko ko. Man dama daan seet ci serveur, ñu may woo, ma ciy am lu ne, ñu may woo nga xam ne distance lay doon, dañ may woo téléphone rek ma lay seetal. Waaw, loolu dama cee liggéey. Man maa dem ba mënatuma boole nit ñi may soxla ak serveur bi, ma bàyyi serveur bi. Waaw, mais serveur vocal yor naa ko ay at, ay xanaa is mën naa mat 8 ans xanaa. Waaw, te boobu sax du ma génn fenn ci média, maanaam suñ numéro ci journaux yi mën na caa nekk wala ñu koy jàlle ci kii yi ci télé bi, waaye ñun nit ki sax doo ko gis. Waaye du tee damay am samay nit yi bopp yoo xam ne dañ may wóolu di ma sant ay ñaan.
Waaw, suñu dernière question moom mooy ci wàllu Macky Sall, parce que oto bi dafa tàkk fee ne ko mooy boole ngeen ñu laajte ma am tàkk-tàkk boobu noonu, voilà, yéen la ngeen gisugum si tàkk-tàkk boobu ci Macky Sall ñu def?
Ah, loolu de man xaw ma ci lu bëri. Man daal sa waay Macky Sall daal ay mbiram nag moom xam naa ne daal oto bi ndogalu Yàlla tàkk tàkk na, oto yu bëree tàkk. Oto da ngay gis ku dawal ba ci APS bi yor oto bu bees tàq, dem ba ci APS bi nga jékki-jékki gis ko mu tàkk ba jeex tàkk. Am na fii ci jumaa ji bu yàggul ab oto tàkk na fa ba jeex tàkk. Waaw, loolu day faral loolu ma affaire kii la, courant la rek. Waaw, technique mi mbiru technique la, maanaam courant bi mooy maas te duñ ko seetlu. Léegi nag day def, ndax man yor naa oto, xam nga, maanaam mas na maa jóge Dakar di ñëw Touba, di dawal ba ci yoon wi bi sama pompe bi am problème, biñ koy defar ma wàcc gis oto bi di def genre ferñeent, ñaari weñ yu ndaw yu tegaloo nii. Waaw, léegi bi ma fayee oto bi bés weñ bi ba laalatul boobu, bi ma taalaatee oto bi dafa taxaw, ferñeent bi defatul, te da doon mel ni weñ goo teg ci taal ba mu xonq, noonu la doon def, ñaari weñ ñu mujj xonq. Xam nga loolu bu yàggoon bu jigee kawsu day tàkk, bu xasee ba tàkk, bu jàppee laalee tuuti gasoil bu taq fenn wala raakole gasoil bi rek, waaw, dootul neex a fay. Waaw, loolu mooy problème. Léegi loolu maas lay doon rek, loolu moom maas la rek, du dara. Waaw, parce que Macky moom mooy président réew mi, waaye xam nga maanaam nit ñeneen ñi da di maanaam lu ko dal da nit ñëpp dañ ci am ak yëg, ndax lim jiite réew mi yëpp a tax. Waaye loolu day dal ñu bëri, oto yu tàkk yooyu day dal ñu bëree bëri, waaye ma problème mu électricien la, problème mu courant la daal. Waaw, oto nag da nga koy war di saytu maanaam.
Waaw, am na solo, sëñ Malick Bousso. Ñu am contentement bu baax a baax si teewaay bi ñu teewaay bi tey fii ci Castor. Di la bàyyi nga tàggatoo askan wi.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp aaju faju, di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñëpp, te ñu ne ci kaso yi Yàlla génn leen ci coobareem, ñi nga xam ne tam dañoo nekk ci naka su dul noonu mu jubbanti leen bañ jub, mu delloowaat leen askan wi. Te maanaam itam su ko nguur gi mënee kaso yi muy ñu yaatal ko ci tooli ceeb yi, gars yi di bay ceeb ñu leen di fay sax par weer. Waaw, maanaam kaso yi ñuy dankaloo maanaam ba duñ di leen paqueté noonu.
Loolu buñ ko mënee, buñ mënoon a yaatal yëf yi, yóbbu leen ci côté Richard-Toll wala côté bu ñuy bayee ceeb, def fa ay kaso yoo xam ne day yaatu, nit ñi di dëkk dëkkin bu baax, ñu leen di garder, ñuy liggéey ci tool ya, weer wu dee ñu mën leen a fay. Ku génn ci kaso bi mën a génnaale sax loo déparé ba bàyyi yu ñaaw yi nga daan def. Loolu bu ko nguur gi mënee du ñu wàññiwul dara, maa leen ko mayaale loolu pour buñ ko mënee def dina avancer réew mi, dina dimbali nit ñi dancaloo ci kaso yi. Waaw, ba tancaloo gi wàññeeku daal. Waaw. Ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Saliou yàgg fi lool te wér, ak xalifa général bi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa. Waaw, ñun nag suñ mbir 3 at yiñ tëju, ki nga xam ne mooy suñ baay ci kaw suuf di sëñ Omar Bousso, maanaam ba ñuy commencé di tëju moom lañ demoon waxtaan ceeg moom, laaj ko ci ndigal, mu ne xamal ñu loolu yoon wu jafe la. Ñu dem waxtaan ak moom ba déggoo ci kàddu, daal di tëju ci wàllu wird ak yooyu, di jaamu Yàlla. Boobu nag jubluwuñ ci woon di ñaanal kenn wala yooyu, dañ doon jaamu Yàlla noonu ak maanaam jaar yoon wi mag ñi jaaroon rek. Luñ jaaxal tam buñ ko masaa gis luñ jaaxal dañuy génn wax ko ko, moom mi ngi dund. Tey mooy xalifab sëñ Mbàkke Buso, moom moo nekk Gédé. Waaw, bi ma demee ba am ngërëm it ba sëñ Tuubaa feeñu ma it, damaa dem ba ci moom wax ko li ma sëñ bi wax, mu wax ma ne ma lool du lii, lii la da. Waaw, li nga doon liggéey moom la Yàlla nangu. Waaw, sama doom yëpp moo ko tudd, sama soxna si ma njëkk am moo ko jëli ba tey doom ji am biñ koy maye moom moo ko muuraat maye ko mu sëyi. Waaw, kon loolu yàgg na te lu xam nga ay caaxaan du yàgge noonu. Waaw, kon man maanaam sama mbir damay bëgg a xam ñu xam ne daa tënku ci dëgg ak kilifteef. Waaw, sëñ Omar Bousso moom Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Sama baay la, sama xarit la. Waaw, sama lépp la.